Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبيه الكريم. Yow mi nelaw te xamoo say bir na ngay nelawe. Yow mi nelaw te xamoo sag mujj na ngay nelawe. Yow mi nelaw te xamoo say mbir na ngay nelawe. Yow mi nelaw te xamoo sag mujj na ngay nelawe. Yow mi nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo, dangay yayam dañu lay yay moo na ngay nelawe. Yow mi nelaw aka xunne kay xarante xamoo na ngay doxee gun siraatit moo na ngay nelawe. Yow mi nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki àjjana foofuy jëm na ngay nelawe. Yow mi nelaw te sa lollib dundu wey te amoo loo yóbbaloo fa nga jëm moo jaana ngay nelawe.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.